Ñëpp engagé wu ci, ñëpp nag. Ci ngeen di gis déclaration président Ousmane Sonko bii muy def, mooy poste bu mujjee bi, wane ne man de bis bu ñu ma élire ma nekk président Sénégal, loi yi may njëkk a voté bii ci lay bokk. Dëgg la, dañuy wax ne nag du mooy président, mais nag Sonko mooy Jomaay. Wax dëgg Yàlla, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Jàpp nañ ne li Sonko gëm la Jomaay gëm, li Jomaay gëm la Sonko gëm. Jiixi jaaxa gi ne ci bopp ñépp mooy li nu jaaxal mooy li téye loi bi ba léegi lan la. Mooy li gënoon a jafe mooy nga am leader yu gëm ne dañ ko war a criminaliser. Loolu moom am nañ ko, parce que bu dee premier ministre waxal na boppam ne moom bu nekkoon président da koy criminaliser. Yàlla def ki mu désigné pour mu doon président, kookoo doon président, mu ne may moom mooy man. Kooku dem ba Nations Unies ne man de bu sama askan laajee ma criminaliser ngóor jigéen, ma criminaliser ko. Kon ñoom ñëpp engagé wu nañ ci. Léegi damay laaj yéen ñi fi toog ñëpp ci góor ak jigéen, est-ce que yéen a ngi laaj président mu criminaliser wala déet? Ñi ngi laaj président mu criminaliser wala déet? Kon ñi ngi laaj président mu criminaliser wala déet?
Ku ko laaj jógal taxaw. Ku ko laaj jógal taxaw.
Ku ko laaj jógal taxaw.
Ku ko laaj yëkkatil sa loxo ci kaw.
Ku ko laaj jógal taxaw.
Waaw.
Kon yaakaar naa ne Unanimité.
Ba léegi ñu ngi koy sàkku. Criminaliser.
Criminaliser.
Ngóor jigéen.
Ngóor jigéen.
Mbon gi dakk.
Mbon gi dakk, loolu mooy dëgg. Bu ñu criminaliser ngóor jigéen, mbon gi dakk. Waaw Mbàkke, mën ngaa toog, yaa mujjee taxaw. Mbàkke si la moo mujjee taxaw, moo mujjee toog, moo mujjee toog. Ñi taxaw ñëpp laaj, ñëpp toog, mu taxaw rek. Xam naa danaan ba léegi bawuma. Wax na dëgg, warul bàyyi nag. C'est-à-dire li ma jublu ci lii mooy kon dara dafa desul, mooy am nañu leader yu ko gëm, laaj ne bu askan wi laajee ñu jox ko, laaj nañ ko. Kon jàpp nañ ne lii jot na, plus ñu am majorité assemblée nationale, majorité écrasante, ku majorité bu kenn mësul am, 130 députés dafa maanaam loo bëgg a def lettre ci poste lay doon. Kon jàpp naa ne lay amatul, c'est-à-dire kon amuñu lu ñu mën a lay, luñ mën a wax ne léegi gàllankoor bi lii la. Su dee ci wàllu économie, plan de redressement bi kay wane na yoon wi. Léegi fasatuñu yéene langaamu ci tubaab yi, mooy dañuy dem ak sunu bopp. C'est-à-dire loi bi dafa amatul lenn lu ko téye ci diggante bi. Moo tax ñu jàpp ni ginnaaw jotaay bi, li ñu gëm mooy dara waru ci topp lu dul bureau assemblée bi ñu wala boog groupe parlementaire Pastef bi ñu dalaloon ci njiitalu honorable Ayib Daffé, wax ñu ne ñu loi bi jël nañ ko, ñun ñoo koy porté. Dëgg la, dañoo nekkoon ci vacances, muñal nañu leen ko, mais jàpp nañ ne mois d'octobre assemblée day ubbi. Bokk na ci liñ leen di ñaan mu bokk ci loi yi nii njëkk a jàllale ngir Yàlla. Bi ci njëkk bu dul dara dañ koo dige, te dige bor la, ñàkk a matal dige wor la.